Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk, comme ni ñu leen koy waxee toujours, di leen jaajëfal bu baax si ànd bi. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo yi, di partager, di like. Loolu dina si am solo. Ñu ñëwaat nag tey si vidéo bu am solo, nekk ay révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk, waaye stratégie bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko mu ngi koy teg si élection législative yi nga xam ne nag ñu ngi si jëm le 17. Nañ si ñëw nag ak ay analyse yu pertinent, ñu ànd si nag ak Thiel, nekk patriote boo xam ne nag dafay faral def ay révélation yu ama am solo. Ni que ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko, ñu bari dañu xamul, waaye nag vrai politicien la. Li tax ñu wax ko nag, di leen si ñëw dégtal leen vidéo bi, ngeen teewlu ko, di ngeen comprendre bu baax a baax li tax ñu wax lu ni mel. Mu mel ni que ne nag coow li bari na loolu jamono bii si législatif yi, waaye nag moom ma ngi teg ay stratégie yoo xam ne jàpp nañ ne bu sottee, élection législative yi moom raw gàddu lay doon, dañ koy gagné 100%, am li nga xam ne nag moo di majorité fële sa Assemblée nationale. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi, ngeen teewlu ko début à la fin. Jaa ngeen jëf.
Li may wax de doon soo defee tuuti science politique, war nga xam ni contexte élection yi, ñi maîtriser seen électeur bëriwul, te loolu ñoom politiciens yi xam nañ ko. La preuve, tegal cartographie Sénégal, nga xool yenn zone ñoo gagné présidentielle, nga xool évolution wu kii géopolitique bi. Tu vois que ni les électeurs, ça, Sénégal, nous avons des instabilité bi nekk ci électeurs yi. Loolu li ko waral da nga koy xam, parce que benn moment dafa amoon benn pouvoir bu fi nekkoon ak xaalis. Les gens ne votaient pas par conviction. Aujourd'hui dafa am benn élément nouveau bu nekk ci monde kii bi. Te gis nga nooy baromètre bi ngay jël bi ëpp importance, liy jox impact campagne yi, genn wàll bi voté wuñu, mooy xale yu ndaw yi jëm 18 ans, 17 ans, 16 ans. Voilà, te ñooñu ñooy impacté élection. Te xoolal ñoom li ñuy def, te pourtant voté wuñu. Maintenant nag xoolal après, gis nga élément yi nga mën a jël yëpp pour xool même si monde digital bi, ñan ñoo am accès internet, kañ la ñuy jot ci information yi, nangam nangam, ñan ñoo mën a wàcc ci géew bi pour gën a def le maximum ci territoire bi, ñan ñoo fi nekkoon avant et tout ça. C'est là-dessus que je me suis dit, Thierno Bocoum, s'il savait ce qu'il faisait, bu xamoon li muy def moment yi mu génn moom, c'était benn moment la, mais angle bi mu doon dóor moo baaxul. Voilà, mais boo xoolee nii nii nii, man maa la ko wax, am na ay leaders yu yaakaar ne seen électeurs yi dañ leen di topp, mais duñ leen topp, ah, duñ leen topp. Fi ñaar moo fi nekk, ñaar moo fi nekk. Te l'opposant bi opposé Ousmane Sonko, le public sénégalais, l'opinion sénégalaise ne l'a pas encore identifié. Loolu man maa la ko wax, te ça va se déterminer lors des campagnes électorales yii ñu jëm nii. Donc mouvance bii nekk fii mooy yóbbaale vague bi. Gars yi, man maa la ko wax, doon dencal sama audio, dencal sama audio. C'est pour ça que moi j'ai pas compris, est-ce que pur stratégie la woon pour que bu ñu invalider liste titulaire yu ñoom seen coalition bi, ñu def ci liste suppléant yi, ñu def ci waa PUR kese pour ñu mën a récupérer waat seen quatre députés yi, parce que ñoom suñu demee tout seul, député, nombre de députés bi ñu amoon day wàññeeku. Maintenant stratégie bi mooy suñu bokkee ci coalition, ñu jël liste suppléant yi. Donc bu dee liste majoritaire bi jàllul, ñoom ñu mën a récupérer waat maximum deux députés de plus ou trois. Man loolu laa foogoon. Malheureusement, mais ils ont affaire à des politiciens fin prêts. Gis nga Ousmane Sonko caaxaanul de, vrai politicien la, te seen na stratégie Macky Sall. Man maa la ko wax.
Di wax rek ci coalition sàcc yi. Coalition sàcc yi, bu leen kenn déglu ci réeróo gi ñuy jéem a réeroo ci seen biir, di jéem a contrante ci seen biir. Ñi naan Amadou Ba jàppal bàyyi, ñi naan Amadou Ba APR jàppal bàyyi. Gis nga ñooñu, bu leen leen toppatoo, bu leen leen faale. Gis nga seen nag réeroo gii jëmul fenn. Sigam si PDS ak APR ñoo mën a àndaat. Kon bu leen dara bett, bu leen dara jomb, bu leen benn coalition Bett ci ne ëllëg mën nañoo àndaat. Seen jéem a tàqale ko gi yëpp di wane ne dañoo tàqale ko, bu ci seen yoon nekk tey, bu ci seen yoon nekk ëllëg, bu leen gëm, bu leen gëm it, bu leen leen gëm itam ci yi ñuy def nii, bu leen leen ci gëm. Bàyyi leen ñoomu neen rek ñu nekk ci lañ nekk, waaye ñun itam ñu nekk ci luñ nekk, fukki ci luñ fukki rek. Ñun kenn amalul ñu intérêt, kenn amalul ñu njëriñ lu dul ñun suñu leader yii. Seeni coow ak seeni wax, bu leen leen déglu, bu leen leen partagé, bu leen leen faale, nekk leen ci li ngeen nekk rek. Beneen bi ñi doon jéem a xeex Cheikh Omar Diagne, présenté leen li Cheikh Omar Diagne présenté. Xam nga nit boo koy xeex te mu ëpp la xam-xam, gën laa màndu, gën laa ragal Yàlla, gën laa jub, war nga seetaat sa bopp. Te ñi ko doon contre ñëpp amul ci kenn koo xam ne am nga xam-xam bi nga xam ne moom la am. Soo ko amee nga wane ko wala nga présenté ko. Waaye xam-xamam jubadi, xam-xamam sàcc, xam-xamam sàcc tappale, xam-xamu naafeq, xam-xamu jéem a dox ci xelu nit ñi, loolu du sotti de. Nit ñi moom ku yaakaar ne ay dof lañ, xamal ne yow yegg nga fa dof di yem. Kon nag yéen patriotes yi, focus leen ci li ngeen di focus, te mooy lan? Président Diomaye, président Ousmane Sonko, suñu ñaari président yii, focus leen ci seeni bëgg-bëgg, te ngeen xam ne seeni bëgg-bëgg mooy doxal réew mi, mooy jëmal réew mi kanam, mooy njëriñal réew mi. Waaye yeneen ñi ci des yépp amuñ soxla ci réew mi, amuñ soxla ci réew mi baax, bëgguñ réew mi baax, bëgguñ ku jub, mënuñoo ànd ak ku jub. Ku jub ku ñu àndal dañ taxale ko moom, mënuñoo ànd ak ku jub, parce que ñoom xamuñu lan mooy jub. Looloo tax nag yéen ñi nga xam ne Yàlla def na ci yéen ak njub, jubal, jubbanti, ñeene déedéet, réew mii kenn du ko fi jubalee, kenn du ko fi jubbantee. Dama ne doole ja ngeen amoon ba dàq leen, dàq seen patron bi nga xam ne def xel la fi génne woo xam ne daw wëqeet la génne ci réew mi, daw yu ñaaw sax, daw yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, passation de service boo xam ne yow da nga jógee palais rek daw génn réew mi. Waaw, kooku nag nga xam ne moom na la Yàlla tegoon lépp ci loxoom, mu yore armée, yore alal réew mi, yore si, yore lépp. Tey ndegam si moom ngeen duma sànni ko ci xaj, génne ko ci xaj, génne ko réew mi, ñemetu fee teg tànkam. Ñeneen ñi des mbojo mbojo yi, bu leen leen faale, bu leen leen toppatoo, nekk leen ci li ngeen nekk, focus. Te it boole ko lépp loo xam ne moyen, bépp moyen boo xam ne doon ngeen ko def ca xeex ba, ba xeex jotee ak ca présidentielle ya, moyen bu ngeen ci utiliser woon rek, na ngeen utiliser fukkam ci élection yi, xam ne élection yi mooy tax ngeen am ndam tey, mooy tax ngeen am ndam ëllëg. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, sutura ak teraanga, fan wu gudd ànd ak wér ak wérle. Ñaan sa borom boole ñu ko defal. Xol yi sedd, li sëñ Maodo Malick Ndaw di wax, xol yi sedd, yaram sedd, xol sedd, yaram sedd, xol sedd, yaram sedd. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.